Atteb sëriñ ba nga xam ni moom moo jëngoon taalibe yi ca Njaañ, tribunal dàqandi na ko, yóbbu mbir mi en délibéré ba 4 fan ci weeru décembre. Waaye procureur ma ngay sàkku ñu daan kii di sëriñ ba Xaadim Gueye 2 ati kaso ak 2 at yoo xam ni nii 2 weer ya daf koy tëdd kaso, moom ak i ñoñam. Daan ci ànd ak Abraham Paul Pouy ma ñu toogaloon ca tribunal bu grande instance bu Louga. Mbirum taalibe yooyu ak jafe-jafe yi nga xam ni moom lañ ci nemmeeku, Madické Niang ca Touba yëkkati kàddu ni bu sañoon ngir loola ñu dakkal ko, faaw ñu indiwaat lii di ministère bi ñu jagleel lépp lu jëm ci wàllu culte ak affaire religieuse. Mu ni lool rek moom mooy mën a indi saafara yi ak jafe-jafe yi ñuy gis yenn saa yi ci biir daara yi. Askan ya yeewoo ca Jaxaawoo, ñoom ñàkku kaaraange gi moom moo leen tiital ba tax si jamono ji xamatuñu fu ñuy wéer seenuk ndodd. La ñu bëgg moom mooy ñu sampal leen ab brigade de gendarmerie ca foofa ca diwaan ba. La ca mujj rek, guddik altine gee weesu rek, ay defkatu ñaawteef songu nañ fa ñaari kër ba gaañ ci ñaari doomi aadama. Tàggat yaram daañ ci ànd ak Abdou Diouf Junior. Le marché daan ci ànd ak no tey jii ti àllarba, yoonu tool ak Mamadou Amar Ndione. Li ci yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye moom mooy ndar képp xibaar yi. Dal leen ak jàmm.
Ndeti Diop.
Moo leen ko doon waxee ca bopp xibaar yi, Amady Ndiaye moom moo nekk ci machine bi. Tribunal bu grande instance bu Louga tey jii ñu doon àtte jëm ci wàllug coowal sëriñ boobu nga xam ni moom moo jëngoon yenn ci ay taalibe, moom sëriñ Khadim Gueye. Tribunal dàq na àtte bi ba 4 fan ci weeru ko décembre gii di ñëw, waaye procureur ma ngay sàkku ñu daal di leen di daan 2 at. Ci 2 at yooyu, 2 weer yi muy nekk 2 weer yoo xam ne nii dañ koy tëgg kaso. Xam naa balaa xibaar yee buur dañ ci ànd ak Abraham Paul Pouy di ndaw la ñu toggal foofa ca Louga. Wàllu ko jafe-jafe yooyu ñuy gis ci wàllu ko daara yi ak yenn saa yenn ko conflit yi, maître Madické Niang moom gis ñu dellu si waat rek lii di ministère bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu culte ak affaire religieuse moom mooy indi saafara ci jafe-jafe yi. Mu yëkkati yooyu kàddu tey jii ca Touba ba mu demoon nemmeeku xalif général des Mourides. Dañ koy déglu moom maître Madické Niang ci micro Marema Diop.
Waaw, xam nga mbiru Njaañ nee naa ay mënoon nañ ko saafara su fekkoon ni jëfee nañu président Macky Sall. Yàlla maye ndam, teewul waroon na seet ñun projet de société yi ñu joxe, lan moo si amal njariñ Sénégal, mu appliqué ko. Mbirum taxawal benn ministère bu rëy boo xam ni day dox si mbirum diine, wala benn haut conseil chargé des affaires du culte boo xam ne mbirum diine lay dox, loolu suñ ko defoon tey du am réeroo. Xam nga bés bi ne nga dégg réeroo bu am diggante nguur gi nga xam ne dafa bëgg jëfe yoon ak maître coranique yi. Su fekkee ni man layool naa ba tàyyi maître coranique kurum la, nekkul ñoo xam ni danoo soxore xaleel, déedéet. Nekkul ñoo xam dañu bëgg jël xaleel di ko def jaam, déedéet. Dañu doon ñoo xam ni yaakaar na ni xale bi lii lañ koy def mu barkeel alxuraan ji ma wut, mu barkeel ko ëllëg mu mën ko jëriñoo. Waaye nag jot na gouvernement bi waxtaan ak kilifa diine yi ak maître coranique yi, ñu fexe nañ leen ko jëfe. Waaye jël nit arrêté ko, tëj ko, jël waajur ya tëj ko, ñooñu yeewuloo leen si àddina, parce que ñoom li noo def gëmunu benn yoon ni lu bon la, wala gëmunu benn yoon ni danoo gaañ xale bi. Lu nu gëm yow nag, fexe leen ba wax leen ni leen am na neneen nun koy defee noo xam ne mooy gën dëppook jamono, am njàngale mi xeneen beneen xeetu jàngale boo xam ne mooy dëppook jamono. Suñu la ko nanguloo, benn erreur du am, parce que jamono mooy dox. Il faut nguur gi fexe ba dugal ko si biir diine ji te du yàq dara si diine ji.
Police bu Malika daal dinay teg loxo ka nga xam ni moom la ñu njort ni moom moo faat photographe bi di Abdou Razak Kane, mu amoon 18 fan ci weeru novembre ge weesu ca Géejawaay la ñu ko tegee loxo. Leeral yeeg Salif Sow.
Waa ji ñu jàpp ne moo faat Abdourazak Kane dina jàkkaarloog procureur tey jii ci bëccëg gi. Ñu ngi ko jàppee diwaanu Géejawaay. Waa police bu Malika ñoom ñoo ko jàpp. Kam ca àndaloon te ñu jàpp ne ñoom ñaara def lu ni mel, police yi xam nañ kan la te it xam nañ fu mu nekk. Nee nañ du yàgg dara dinañ ko teg li nga xamante ni moom mooy loxo. Xamal lu ni mel ku xam lu xew la ci wàllum enquête bi la. Nii ki ñu tegee loxo ki nga xamante ni moom lañ jàpp ne moo faat, teg nañ loxo keneen koo xamante ni nee ñu tamit moom moo jënd téléphone portable ki nga xamante ni moom mooy Coro Abdourazak Kane, ndaxte waaje bañ koy faat xale bu jigéen bala àndaloon, agresseurs yi dañoo jëloon téléphone ndaw si moo feeñal gaaña. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Malika wàccoon nañ ci mbedd bi dimanche bi weesu di ñaxtu, ndaxte nee ñu seen gox boobu am na ñaari nit yoo xamante ni faat nañ leen fa ci lu matul ayu bés. Abdourazak Kane ci fàttali guddub altine bële di ayu bés ci ginnaaw lañ ko faatoon ci VDN 3 bi ci fi sorewul dara rond point Malika.
Salif Sow, Malika, ngir rajo Futurs Médias.
Salif, jaajëf. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi ci rajo Futurs Médias. 36 simili moom moo tegu ci 4 waxtu.
RFM, rajo askan wi.
Waa Front FRAPP France Dégage di amal ab rassemblement tey jii, di ab doxub ñaxtu ngir ñaawlu lépp li nga xam ni moom moo jëm ci wàllu ko yokk ko courant gi. Loolu nag nekk loo xam ne ni préfet bu Ndakaaru daal dina koy autorisé. Dégg ngeen ko sax moom Alioune Badara Samb ci suñu xibaar yi weesu ci rajo Futurs Médias. Dañuy dem ba ca Jaxaaw, foofa ñàkk ko kaaraange gi nekk na loo xam ne ni ëlëm na askan wi bu baax a baax, ba tax àjjuma fas yéene noo wàcc ci mbedd mi ngir amal ab doxub ñaxtu. La ca mujj rek, guddik altine jàpp talaata ji weesu rek, ay doomi aadama yu yore ngànnaay daal dinañ fay song ñaari kër ba gaañ fa ñaari doomi aadama. Loolu nag tax ñoom ci jamono ji la ñuy sàkku mooy ñu sampal leen ab brigade de gendarmerie foofa ca Jaxaaw. Aminata Goudiaby.
Ñàkk kaaraange gi mi ngi wéy di am doole ci commune Jaxaaw Sine. Agression yi ak itam attaque yoo xam ni ñi koy def dañuy yore ay ngànnaay, fi mu ne nag dafa bëri ci gox boobee nga xam ni mi ngi féete ci département bu Fatick. Bi ci mujj nag, agression bu mujj bi nag mi ngi am guddik altine gi jàpp mardi. Ay nit ñoo xam ne nag dañu yoroon ay ngànnaay yu am doole, ñoom ñoo duggoon ci ñaari kër ci village yu Jaxaaw centre. Benn kër gi nag ab transporteur moo fa dëkk, ba ca des ab commerçant. Commerçant boobee sax ak jabaram gaañ nañu leen ba ñu yóbbu woon leen ci poste de santé bu Jaxaaw. Gendarmerie nag ubbi nañu ab enquête ci mbir mi, waaye nag nemmeeku bi mooy ci jamono yi itam sàccuk jur gi dafa am doole loolu foofee ca Jaxaaw. Moo tax nag askan wa nga xam ni fi mu ne nelawatun bay yandoor ne faaw ñu tabaxal leen fa ab brigade de gendarmerie. Nag àjjuma ji di ñëw daañu organiser am marche pacifique ngir rek pousse autorité yi ñu jàppale leen, xeexal leen ñàkk kaaraange googu nga xam ne moo commencé di leen lëjal wit. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf Aminata Goudiaby. Wàllu ko ñàkk kaaraange googu ak fitna yi nga xam ni moom mooy am, li ci mujj rek dégg ngeen ko ci suba ak Babacar Fall. Ay ndaw yoo xam ne nii dañ leen jële woon fële nga xam ni fii ci Sénégal lañ leen jëlee, yóbbu leen fële ca Burkina Faso. Loolu nag ñu ni dañ leen doon bëgg a yóbbu ca biti réew, waaye ne mbir mi mbir mu doy waar la, ba tax na ñoom dégg ngeen ci Babacar Fall ci suñu xibaar yi weesu ci ay leeral. Ñu dem ba Bambey, foofa ndaw ña la ñuy sàkku rek ci conseil départemental ba, moom mooy ndaw yi conseil départ ñu nekk ci département ba la ñuy sàkku rek ci jëruñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu ko ndaw ji ak coordonnateur bi ñu dénk lii di domaine agricole yi di DAC yi. La ñu bëgg moom moo di liggéey ba fa ruusee ñu jox ko askan wa nga xam ni wala ndaw ya nga xam ni ñoom ñoo fekk baax foofa ca Bambey, bañ koo jox ay ndaw yu jugee feneen i dëkk, ndax nee nañu ñàkkum xëy mi tar na lool ca Bambey. Babacar Diouf.
Seen suufi maam lañu tabax li nga xamante ni moo di domaine agricole bu Kër Samba Kane. Ñoom nag dañoo bëgg balaa ñenn di ci jëriñu ñu gis ci seen bopp, xale yi Bambey.
Muy jeunesse bi fi nekk, taxaw nañ pour teg leen bët ci li nga xam ne mooy emploi yi nga xam ne domaine agricole communautaire bi mu ngi koy générer. Du ñu nangu ñu jëlee ay jeunes ay géeja waaye ay ngir gi neew ak mbalaan di leen indi ñuy liggéey au détriment de la jeunesse de la région de Diourbel yi nga xam ne am nañ compétence yi, am nañ potentialité en ressources humaines bi nga xam ne.
Yuux gi nag dañ ko yuuxu fiñ ko war a yuuxu. Loolu la Maguette Ndiaye xamle, ndaxte dañoo gis ne am na yoo xam ne ni ñu ngi koy lal ci suuf, bu sottee duñu xand benn yoon ci ni ñu yoree DAC bi.
Pare nañ pour jàmmaarloog ñoom parce que yëg nañ ne ministre daf fiy ñëw, ñu ngi nekk ci seen ay pratique, waxuñu nit ñi dara. Kon ñu ngi leen di xaar de pied ferme, xamal leen ne loolu moom du sotti. Yi nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne jeunesse su région de Diourbel bi war nañ ko am en priorité ci domaine agricole communautaire bi nga xam ne seen suufu dëkk moo goqi koom-koom boobu ñu war cee mën a liggéey, gis ci seen bopp laataa keneen di ci wàlli si. Ñu ngi wax aussi le ministre de la jeunesse ak le directeur du PRODAC que le président Macky Sall bi mu ñëwee dans la région de Diourbel, li mu waxoon jeunes yi leer na. Kon duñ nangu ñoom ñuy am yeneen taxawaay.
Domaine agricole bu Kër Samba Kane, ñu fàttali ne bokk na ci DAC yi ñu njëkk a initié ci Sénégal, wante ba léegi dara mën a gu faa dox ci dëkk boo xamante ni xale yu bari amuñu liggéey. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar, jaajëf. Groupe Canal Plus di door ni ki tey jii ab chaîne bu yees ñu duppee ko Hello, boo xam ni dañu ko jagleel lépp lu jëm ci wàllu ngóor jigéen wala jigéen góor, di ay lesbienne ak yeneen ñu ñuy duppee LGBT. Loolu nag nekk loo xam ne ni directeur général bu Canal Sénégal di xamle ni chaîne yooyu nekk na boo xam ni duñ ko diffuser fii ci dénduk Afrique. Ak lu ci mënte am, waa Jamra ñoom ñoo ngi dànkaafu di xamle ni loola duñu nungu mukk ñu koy jàllale ci suñu télévision yi. Alaaj Ndiogu Diène.
Njiitu chaîne bii di Canal Plus ci Sénégal, Sébastien Punterello, bi RFM jokkoo ak moom, lu leer la wax. Nee na chaîne bu bees boobu ñu tuddee Hello du jàll ci Afrique, rawatina Sénégal. Mu wax ne Sénégalais yi nañ ci dalal seen xel ci ne loolu du mës a am. Teewul nag dalal xel gu njiitu Canal Sénégal googu taxul xelu vice président bu ONG Jamra dal. Mame Makhtar Gueye ne ñu ngi taxaw temb ndaxte Canal tàmm na def wax waxeet.
Jamra dafa mës a jaar ak ñoom ci lu mel nii. Fii la ñu waatoon tëdd ci suuf ne confession érotique kenn du ko fi dawal, waaye mujj nañ def loolu ndax dawal nañ ko à des heures de grande écoute et puis en clair, mooy abonné ou pas abonné di nga ko seetaan. Yàlla defal ñu ci ndam, ñu def marche, def sitting ba ñu retiré confession érotique ba pare dóor leen amende de l'an 2000 rek la fàtte xaju fi. Waaw, ñoom bu ñu ñëwee tey weddiwaat ndax coow lee tax ñu weddi, ñun mënuñu lu dul ne leen gongo. En attendant ñu ngi ubbi suñu bët ba xam kooku yëkkati kàddu yi jëmale ko ci RFM, ndax dana am fitu bind ba responsable ya nekk ci biti gis ko, ñu xam ne kii responsable bi sant tudd nangam sant diw moo jël engagement ne Hello muy chaîne ba ñu jagleel góor jigéen ñi kenn du ko dawal Sénégal, nag na ko bind. Alors ba tax na daal ñun mënuñu lu dul am xel bu dalandi. Waaw, en attendant nag ñu am ci loo xam ne ñu ngi ci teg seen bët, ndax ñun xam nañ Canal bu baax, xam nañ ay pexeem. Fa ñu taxaw la ñu taxaw, tey la ñu gën a buxi suñu bët, ndax ñoom dañu mës a def lii, wax dara ba pare def safaan wa.
Fi mu toll nii nag, ñii di waa Jamra taxaw nañu ngir chaîne boobu bañ a ñëw fii ci Sénégal. Chaîne Canal boobu ñu tuddee Hello, li ko tax a jóg mooy fësal jëfu góor jigéen yi ak giwin yi ci àdduna bi, ndaxte ñoom dañoo gis ne doomu aadama bu nekk dañoo war a sàmmonteeg ak ak yelleefam jëm ci dundu dundam ci ni mu ko neexee.
Alaaji Njoogu Jéen, grand mufti bu Jérusalem di amal tukki nenge nemmeeku ci réewum Sénégal gannaaw bu ko njiitu réew mi dalalee tey jii demoon na seeti njiitu jàngu bi. Leeral yeeg Fatima Li.
Ci ndaje mi mu amaloon ak kii di njiitu jàngu bi, mufti bu Palestine ak Jérusalem Mohammed Hussein daal dina si profito ngir rafetlu dox jàmm bu jàngu bi di dox jàmm. Mufti Mohammed Hussein.
La rencontre de ce matin avec le leader.
Gise bi diggante ki jiite jàngu bi ak man mi dafay loo xam ne lu baax la ci weccante xalaat, rawatina ci wàllu diine diggante ñaari dëkk yi. Jullit ak chrétien ñoom ñëpp benn lañu, te dafay am solo ñuy waxtaan di amandoo yenn ci ay valeur ak yeneen yoo xam ne ñoo koy bokk di ko aarandoo. Lu ñu bëgg rek mooy justice, maanaam yoon def yoonam foofee ca Palestine.
Ce cri pour que la justice soit rétablie en Terre Sainte.
Ndaje la moo xam ni li ko wundu mooy saxal jàmm. Monseigneur Benjamin Ndiaye.
Et c'est notre mission de travailler
Sunu mission la ñu liggéey ngir askan wi gën a jegeyantoo, gën di waxtaan, su ko defee ñuy déggoo ci yu bari. Boo ko seetloo sax, expression boobu la mufti bi di répété, Madinatul Salaam, bu dee wax ci lu ñeel Jérusalem. Fii ci Sénégal, bu ñu dee nuyoonte sax, jàmm la ñuy wax. Culture orientale bi it kazalika naka noonu. Yaakaar naa ne daal jàmm pour mu am, il faut que ñu tàppee xol yi, di déggoo ci lu nekk, te lépp nag waxtaan moo ko lal. Maa ngi gërëm mufti bi bu baax. Shukran, shukran.
Je le remercie encore beaucoup. Shukrani, shukrani, shukrani.
Ci bile ndaje, li ëppoon solo ci waxtaan yi ci wàllum jàmm la woon. Mufti Mohammed Hussein daal di ciy profito rafetlu dialogue islamo-chrétien bi am Sénégal.
Lii am ndaje la di juróomeelu ko congrès bi ñuy amal at mu jot. Réseau africain jëm ci wàllu recherche ak fiscalité ñoom ñoo koy amal ren nag. Ñu nekk loo xam ne nii lañ ca bëgg rek moom mooy fexe ba wàllug économie numérique daal di fës lool. Ñoom ñu jàpp ni faaw ñu def numérisation ngir ci biir administration africaine fiscale yi gën a ñoŋ. Nafissatou Sylla.
Numérisation bokk ci xarala yu bees yi ñu war koo jëfandikoo ngir daal di xool nu ñuy saytoo suñu fiscalité. Foofee nag ñu war a ut ay pexe yu yees ngir daal di mën a suqali lii di économie numérique bi. Naramu Kane di directrice de recherche bu Forum sur l'administration fiscale africaine.
Li ko waral di jafe-jafe yi ci numérisation bi, ay politique fiscale yu méngoowul ak sunu jamono. Loolee waral inefficacité ci mbiru administration fiscale, donte jamono ji ñoo ngi jéem a fatt manqué manqué yi ak suqali recouvrement recette fiscale yi.
Mu mel ne nag réewu Afrique yépp dañu war a jukk daal di dem ca kanam ci wàllu woowee.
Afrique am na potentiel bu mag ak lii di numérisation. Ñoo ngi jéem a def sunu kéem kàttan ngir samp ay administration fiscale ci nim gën a gaawee ngir mën a bénéficier wu ci avantage yi. Loolee ci fànn yu bari yu ci mel ni xarale yi, réforme politique fiscale yi ak yeneen ak yeneen. Ngir loolee waruñu yox yoxal nag, dañoo war a baral jéego yi.
Fi ñu toll nii nag ci wàllum jumtukaay yu bees yi, Sénégal gis na ni foog mu gën a dooleel lii di imposition yi jóge ci économie numérique. Abdoul Aziz Gueye di coordonnateur bu Direction générale des impôts et domaines.
Numérisation mu ngi ci espace yëpp, bàyyiwul dara koom-koom yi. Jëfi la indi nag bu mag a mag ngir ñu xool ñu nit nan la ñuy fagaroo ngir mën a wut ay pexe ngir défi yooyu ñu mun a jànkontoog ñoom.
Juróomeelu congrès bu Réseau africain de recherche en fiscalité doon na occasion ngir ñu daal di xalaataat ci jéego yi nga xamante ne war na mën a suqali lii di administration fiscale bu Afrique bi yëpp.
Tàggat yaram, Abdou Diouf Junior, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Ndate.
Da nga koy doore ak tournoi bi ñu duppee Challenge des champions. Xam nañu finaliste yi.
US Gorée moom la ñu xamagum ne moom dina bokk ca final ba. Moom dafa daan sànq nii ñi nga xam ne ñoo di waa Jaraaf 3 bal ci 0. Loolee tax kon mu am benn ticket boo xam ne moo lay yóbbu ca final ba, toog di xaar kenn ci ñaar ñi nga xam ne ñoo war a laale 17h su jotee, muy Tëngéej FC ak Jàmbaar. Kan moo ko ci fekk si ci boobule Challenge des champions.
Ñu des ci wàllu ko football ba léegi, dem ca biti réew ak Ligue des champions.
Tey jii nag am na match bu am solo boo xam ne Sénégal gépp ñu ngi koy xaar, muy attaquant bi gën a am solo ci Sénégal jamono ji ak défenseur ba ca gën a fës di Sadio Mané ak Kalidou Koulibaly. Tey jii ñoom ñooy laale ca Anfield ca Liverpool su 20h jotee. Ñaari équipe yi war a daje kon ci wàllu Ligue des champions, muy choc boo xam ni ñëpp dinañ ko bàyyee xel, rawatina RFM yi nga xam ni dañuy ubbi micro yi daal di leen dëgtal match bi ba mu jeex tàkk, dara du leen ci ump. Ci kanam tuuti lay doon su 20h jotee ak Malal Junior Diagne ak équipe am. Ci wàllu Ligue des champions boobu la, jàpp leen ne démb, jàpp leen ni itam tey di ngeen amaat jongante yu ci mel ni Barcelone Borussia Dortmund, Slavia Prague Inter de Milan. Ci groupe G bi, Zenit Saint-Pétersbourg Lyon lay doon, Leipzig Benfica. Ci groupe H bi, Valence Chelsea 17h55. Ci kanam tuuti 20h, Lille Ajax Amsterdam. Démb nag Paris Saint-Germain bu Gana Gueye dafa dem fële ca Real Madrid jëlee fa benn poñ, deux buts partout la ñu def. Galatasaray ak Bruges it naka noonu la ñu def, daal di xaajoo poñ ya, ku nekk am na benn, ndax Crépin Diatta dafa égaliser bi match bi di jeex pour waa Bruges, waaye nag dañ ko rouge moom doomu Sénégal bi mu génn ci boobu la jongante. Amoon na itam yeneen jongante bu ci mel ni Tottenham mi nga xam ni dafa daan Olympiakos 4 bal ci 2. Loolee nag doon retour boo xam ni bu am solo la ci kii nga xam ne moo di José Mourinho, muy demaat ca Ligue des champions. Xam ngeen ne gëj naa entraîné. Juventus de Turin moom dafa daan ñii di waa Atlético Madrid 1 bal ci 0. Manchester City dalal waa Shakhtar Donetsk, bett ñëpp ndax dafa xaajoo moom poñ yi, ku nekk benn nga dugal sa kangi morom. Kenn ngi nii itam fësaat na, muy doomu Allemagne bi di Jürgen Klinsmann. Moom nag xam ngeen ne dafa bëroon, nekkatul woon entraîneur, waaye jox nañ ko tey jii ci àllarba ji poste entraîneur bu Hertha Berlin foofee ca Allemagne. Moom nag fii rek njeexitalu saison bi kon la signé. Mu nekkoon nag sélectionneur bu Allemagne ak États-Unis, daal di fay wutu ka fa nekkoon ba jamono ji, Alaaji Ndate Diop. Ñu daal di dem ci wàllu
Beach soccer ca Paraguay.
Loolee nag dafa am solo ndax Sénégal moom mu ngi waajal bu baax a baax. Sénégal moomee nga xam ni adversaire am bi ci wàllu demi, ci wàllu quart de finale bi, waaye Yàlla ñu Yàlla dégg, waaye demi finale yi, ci wàllu quart de finale yi di Portugal moom la ñuy dajal. Kon gaynde yi dañoo daan démb waa Émirats arabes unis 3 bal ci 0. Noonu la, Ndate.
3 bal ci benn.
Ci benn boo xam ne kon tax na ba ñu bokk kon ci ñi nga xam ne ñoom ñooy dem ci quart de finale yi. Loolee nag tax na Sénégal di waajal bu baax a baax a baax. Def nañu nag bilan boo xam ne boo am solo la, waaye bëgguñu caayam, dañoo bëgg a xuusandi ba gën a sori ca Paraguay. Soda Thiam.
Phase de groupe yi nag daañu nañ koy ndar kàpp ni ki démb. Sénégal naama ab défaite la tàmbali compétition bi, waaye nag ca mujjantal ga moo nekk ca bopp classement wu poulam ak 6 poñ yi mu am. Manager général bi di Ibrahima Ndiaye Chita di rafetlu na gayndek beach soccer gi doxalee.
Mbégte laa ci am rek. Poule bi gën a jafe ci Coupe du monde bi mooy bu Sénégal. Yeneen équipe yi ne fële, ku ci ñëwoon foofu ba matul doo jàll. Donc c'est pour vous dire que ne donc on est prêt. Ah, muy nag ci fànn bi yëpp ñun pare nañ. Après nag lu ñu Yàlla may, après ñu jël. Vraiment, pour le premier tour, tout ce qu'on attendait des gosses def nañ ko.
Moom Ibrahima Ndiaye Chita xamal ñu sax ni gannaaw boobule bilan bu baax, Sénégal wane na boppam ci àdduna wërngal këpp. Mu yokk ci ne gayndey jamono ji amul dara yu leen yeneen nation yóbbul.
Écart bi wàññeeku tuuti. Même Nigéria bi ñu éliminé nii sax, problème de préparation et d'organisation man mooy suñu problème en Afrique. Boo leen xoolee ñoom ñëpp, équipe bu Sénégal bi mun na sore ci Compétition yi. Te gis nga nii jaxasoo bi ñuy jaxasoo nii, c'est à partir de là que joueur bi di wane boppam nii. Li ñu bokk ci hôtel bi nii di lekk ak ñoom di tëdd yi, dañu war a xam ne ñun ñëwuñu fi pour di tëdd dina la bu doon loolu ñu toog Sénégal et qu'on est venu ici pour jouer les premiers rôles.
Ci premier tour bi nag, gis nañ ni Japon ak ki nga xamante ni moo ko jëloon ci édition gi lay weesu di Brésil, ñoom ñaar képp ñoo ci amul défaite. Brésil moomee sax mu ëpp lu mu dugal ci ay but, mi ngi toll ci 29 ci 11 yi nga xamante ni moom la encaissé. Ba tey ci premier tour bi itam, gis nañ ni ki fi ëpp léegum lu mu dugal ci but moo di doomu Italie gii di Gabriel Gori, 13 but la daal di dugal. Sénégalais bi di Mamour Diagne nag moom mi ngi ci ñeenteelu place bi gannaaw ba mu dugalee 6 but. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Asunción, Paraguay, ngir Radio Futurs Médias.
Jërëjëf Soda Thiam, ñuy ñaan rek yëf yi wéy pour moom Mamour Diagne moomee ak doomu Sénégal ya fa ne.
Mën a dugalaat yeneeni but, bokk ci ñi gën a ràññeeku ci ñuy lakk caax ya. Jaajëf Abdou. Yoonu tool, ñu dalal Mamadou Amar Dione.
Daleen ak jàmm. Ñu tàmbali ab gëstu bu yaatu ci ni ñuy jëfandikoo pesticides yi, maanaam xeetu tooke boo xam ne mooy rey yi yàq tool yi. ONG PAN Sénégal Pesticide Action Network daal dinay amal ab jàngat ci mbir mi ci zone des Niayes bu Ndakaaru ak delta bu fleuve Sénégal. Ndeye Maimouna Diène di njiital association PAN Sénégal.
Nit ñi dañuy jëfandikoo bu baax produit chimique yi, maanaam ñu koy wax ay tooke, ay pesticides. Di koy jëfandikoo ba nga xamante ne en général dañuy jëfandikoo produit yoo xamante ne dañ ko tere, ndax produit yooyu dañoo nekk produit yoo xam ne dañoo dëgër, dañoo ës, mën a jural nit ki ay jeexital ci wér gu yaram moom ak ci environnement bi. Léegi gëstu bi aussi wane na ni par exemple boo jëlee ci njëndam njaayam pesticides yi, 100 boo jël lu ci ëpp 95 yi fi ñu koy jëndee waruñu ko fa jëndee, parce que njaaykat yi ci mbedd yi ñoo leen koy jaay, te yenn saa du nekk ci sachet bi mu war a nekk. Ñi leen koy jaay aussi amuñu benn formation, amuñu benn registre, amuñu benn këyit goo xam ne day wan ne ñooñu war nañoo jaay produit yi. Fi ñu koy denc aussi dafa nekk foo xamante ne du dencukaayu produit chimique, parce que produit chimique nga koy denc ci biir néeg, ay pesticides, wala nga koy dugal ci ay toilettes, wala nga di ko teg ci biir kër. Ci delta bi dafay wane que ne boo jëloon 100 bu ne 22 kese ñoo ci sol masque. Bu dee écharpe aussi ñu ne la 100 boo jël 16 yi kese ñoo ko ci sol.
Jafe-jafe yi tooke yooyu lee di andi lu ñuy dund la ci dëkku kaw yi, comme ni ko Adja Coumba Ndoye xamle, moom mi bokk réseau national jigéen ak tamit fédération agropasteur yi nekk ca Diender ci région bu Thiès.
Que pesticide nekk na loo xam ne lu bon la, waxuma dara, waaye nokki gi nga koy nokki boo koy utiliser rek, boo ñibbee sa kër xam li ngay utiliser lan la, ala rawatina nga di ko lekk. Man du ma ni kenn, man maa teg bët ay doomu aadama yoo xam ne pesticide lor na leen. Ndax dégg nga li yow ma wax fii, nee na koo xam ne dafa teg butéel la naan, doom ji jow dafa ne meew la, mu jël ko naan dee. Kooku moom ñun gis nañu ko ak kër Abdou Ndoye bii may wax itam, gis nañu ko ay ca dem saar, koo xam ne dafa xëy dem produit ji toolam, bi muy dem mi ngi bàyyi njabootam, dara jot ko sain la yóbbaale toolam wér. Léegi ba mu demee ba yegg yendoo produit sa naaju tàng wi, ndekete nokki gi mu nokki affaire bi te jëlu benn combinaison, jàpp na ko laata muy dem këram daanu na. Ba ñu ko jëlee yóbbu hôpital, foofu la des. Ñu naan lii ko rey ak lee ko rey, mais finalement ba ñu ko seetee produit booba la. Toolu su booba mu doon produit, yaakaar naa xaalis ba sa dëj ba lañ ko def, moom lekk ko. Kon man gis naa produit koo xam ne laal na ko. Te itam produit li ci biir lépp mooy yow da ngay jël tuut te teew na jar léegi nga am xaalis léegi, waaye nag li nga am léegi boo xëyee dem yóbbu ko hôpital fajoo ji ko, kon amatul njariñ.
Ci mbirum pesticide yooyu lee, direction protection des végétaux moo ne de am na ci liggéey bu am solo bu mu ciy def. Wali Bintou Fall di njiitu bureau législation phytosanitaire ak wàllu contrôle ci pesticide ca DPV.
Du n'importe qui mooy jaay produit. Bañ nañ ko ba balaa ñu leen di jox këyit googu dañ leen ci testé, dañuy wàcc sur le terrain inspecté leen. Inspecté boobu nag mooy ay ndaw yoo xamante ne la dañoo waat ne lii ñuy def ci liggéey bi, képp ku respecté wul li nga xamante ne mooy norme réglementaire yi, war nañ laa tegi daan. Moo tax balaa ñu lay jox kayit boobu da ngaa war a jàng, am benn niveau, am xam aussi un peu ci réglementation bi li muy wax, xam yan produit nga war a jaay, ndax baax naam baaxul, mucc na ayib, ak ñi nga xamante ne ñoo koy lëkkaloo au niveau du SILS, wax nañ la nga jaay ko wala déet. Bu ko defee nag ñu bàyyi la xool sa magasin ndax baax naam déet, ndax amul luy toq foofu, ndax produits sont bien rangés et tout. Ay daal ay normes la yoo xam ne lu ñuy suivre balaa ñu lay jox kayit bi.
Jàngalekat bi, gëstukat ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, nekk tamit ku yore wàllu toxicovigilance ca centre antipoison bi, am na ci xalaat, professeur Aminata Touré Cissé.
Dañuy wax ne pesticides yi ay biocides lañu, c'est-à-dire ay tooke la xam yoo xam ne mun na agir ci li ñuy utiliser ci mbay mi, mais mun na agir également ci nit ñi. Ci nit ñi bu fekkee niñ ko war a utiliser wuñu ko.
Niñ ko war a defee ci tool bi defee wuñu ko dafay am lu muy indi ci wér-gi-yaramu nit ki. Et loolu li ci gën a bari day feeñ fekk ne utilisation ba ko nit ki doon utiliser wala ba mu koy def ci toolam ba soree na ak fii feebaram di feeñee wala fii li muy def ci yaramam di feeñee. De ce fait, médecins yi dañuy am problème sax parfois pour wax nit ki ni ko c'est parce que yow da nga utiliser woon pesticide bële il y a 5 ans wala 10 ans, léegi résultat bi moom moo nekk nii, mooy indi feebar bi nekk ci yow. Dafay jafe ci médecin bi mu def loolu. Wax nañ ci lu baree bare ci wax pour yee nit ñi ci nan lañ koy utiliser, c'est-à-dire sensibilisation bi, communication, pour que nit ñi utiliser ko en attendant que ñu trouver des solutions yoo xam ne mooy tax dootuñ utiliser te pesticide.
Jërëjëf Aïssatou Sow mi jàpp ci xarale gi. Yéen ñi ñuy déglu tamit, ñi leen di gërëm bu baax ci teewlu bi.
RFM vous informe, mesdames, messieurs, bonsoir, il est 18h.